Ak yéen fu waaye mënta nekk, ñi nekk ci prison yi ñu ngi leen di ñaanal, di leen nuyu, waaye ñi nga xamante ne tamit nag dañu nekk ci hôpitaux yi daal di wéradi, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na leen fa Yàlla yëkkati. Ñu nekk ca marché ya di buuxante, ndawal li cher na, soble bi cher na, dund gi cher na, yal nañu ko Yàlla yombalal rek, ya may ñu luñ koy jëndee. Kon nag bu ko defee dañuy daal di ñëw tàmbali léegi léegi, daal di nuyu nag Jaw Farama Jaw xoor pour le debbo jontaɗo joom yeeso beso yewni no feewi Mado. Ah, mbaɗɗa très très longtemps même, hein. Quartier général si benn yoon, waa effectivement, waaw, benn yoon. Amin, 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 amin. Bàyyi ma ñëw si yow léegi léegi ni ñu xool sa micro. En attendant ma ñëw nag ci sama rakk ji, kooku di Awa Gaye. Awa Gaye.
Yes.
Naka mu?
Ça va très bien.
Tey ban nga may may tey? Xam man fi mu nekk nii xaw ma woon ne ndekete yow da nga bëri feeling, bëri caaj yooyu.
Mais comment ça? Naka nga may yaree yow enden xamuloo loolu yëpp si man tamit?
Ah, man jeudi bi passé laa ko xam ci yow.
Loo xam noonu?
Ay say feeling, say feem. Man dama yaakaaroon Awa Gaye dafa ñëw rek kii yaru.
Pourtant nag yaru naa. Ba xam nga am nga yoo xamante yaru naa. But am na yoo xamante ni dafa ànd ak télé. Te boo ñëwee fekk ñu mel ni Bessel, fekk Mado, ñoom Pape Cheikh, xam nga Amina Poté fii, ñoom Aba Fele, xam nga ñu jalis la. Sénégal may la fit. Gambien yi naan la doxalal. Kon boo ko moo tax may def lu ma saf, waaye nag xam naa loolu yëpp daf leen a neex.
Moo tax ma ne la macha Allah, léegi ma bàyyi la nga nuyoo.
Wala li may def kii.
Non, avec non, macha Allah, dafa ànd ak charme, ànd ak feeling yooyu, caaj ju bëri ji.
Ak bala bariwaale kersa tuuti.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk foo nekk, di la jox sa wàccuwaay eneen, di la dalal si seetu Sénégal matinal bi nga xamante ni chaque jeudi, incha Allah, si kàttanu Yàlla dinañ fi toog, daal dina indil waxtaan yoo xamante ni am na importance bu baax a baax a baax pour yéen. Man nag ma préparé Bessel loo xamante ne bébé bu bees la, waaye bees na beesul parce que ñëpp xam nañ ma man ci côté femme, parce que man am toujours toujours maa ngi ci côté femme yi, di xool femme yi seen taxawaay ak seen importance ci société bi, waaye di leen sargal. Waaye nag bi yoon dafa am leneen loo xamante dama ko ci yokk, ñambaas ko si, ndaxte kat boo nee femme, femme moo ëmb àddina, moo ëmb lépp lépp loo xamante ne mi ngi fii ci kaw suuf di dox, si jigéen la ko Yàlla jaarale pour mu ñëw. Kon xam naa si kanam tuuti rek, of course with your permission or sa kii, ñu daal di ma daal di wax loolu lan la.
Ok Awa Gueye, comme ni ma ko waxee rek, bu ci kanamee tuuti rek dinañu ànd ak moom si li nga xamante ne tey moom la ñu indil. Wax na dëgg nag, ndaxte ku ne jigéen xam ne jigéen moom mooy àdduna, moom moo ëmb lépp, te jigéen nag par période par période la, donc lu ne ak li ciy xew. Tey nag dina am benn partie boo xam ne rek Awa Gueye dinañ ci waxtaan ak ñun. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, Jaw Farama Jaw xoor, ah, borom kanam gu belli gi, macha Allah, pour le jontaado. Xam naa noonu moom micro moo baaxagul, waaye balaa boobu rek damay wax sama réalisateur boobu, sama chéri Makka bi, Mao Cissé, ah, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri, neex a àndal Makka nag. Mado Dia, Mado Diaw Fara, mbaɗɗa mbaɗɗa? Min ɓuuri ma yonde Seydi Diaw, aɗa selli?
Miɗen ɗo, alhamdulillah. An ɓuuri kam, an ɓuuri kam, machallah. Andi sa haalat Pulaar mi andani de, mi andi ko tanam Mam Kan. Xam naa omo welti noon. Joni noon jaafode kam, pularam laaɓani, c'est pour cela waɗa hersat pour haalde pulaar.
mi etogol Aɗa andi ko hersini wasde haalde.
Wallahi, wallahi.
Eyyi, comme te tan aɗa haala hen seeɗa, yimɓe nan paama ɗum kam, machallah.
En tout cas c'est toute une fierté moom, sama haalat pulaar tan ɓerdam foof
weltot.
Buubay.
Weltat, wallahi weltat, parce que je suis alpulaar et fier de l'être.
Buubay wala weltan ban
Ba pare rawatina man mi nga xamante ne doomu Podor laa, parce que Podor laa juddoo, fa laa màggee, Yàlla dogal ma ñëw fi ba lii am tey. Kon mënuma delloo njukkal lu dul waa Podor. Ci noonu sax ñoom laay nuyu, ku ci nekk di leen di nuyu ci seen tur, seen sant, di ko teg nag ci ki nga xamante ne moom moo di sama yaay rek, Aminata Diaw moom itam. Donc noonu rek mbégte lay doon saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi le matin. Et comme ni ñu ko waxee, je pense que tey dina ala dawme, rawatina thème bi nga xamante ne Awa Gaye indi na ko, ñu war ko waxtaane, parce que tout ce qui touche li di santé jigéen, je pense que am na solo.
Effectivement, jërëjëf Mado, moom it ñu koy jaajëfal lu bëree bëri. Li ñuy def rek mooy dañuy daal di dem ànd ak Mao, mu may ñu benn clip, ñu daal di dellu si waat ci plateau bi.
Assalamu Yeah, jàmm la ñu ñaan.
Léegi ñu fi gis amu fi woon, ku ne yaa ngi jéem a jël sa yoon. Jàmm salaam mooy lañu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Sabu ma xëyee ci lay dox jàmm, ma ne jàmm la ñuy ñaan ci Sénégal. Jàmm la paix moo ma gënal lu ma am. Man de jàmm la ñuy ñaan ci sunu réew.
Askan wi, ani war ma gi amoon suñu diggante kilifa yi? Bu ñu demee bay jàmmaarloog ñoom, ñoo ngi xotti war ma. Xàmmetuma Sénégal te sax nan lañ bëgg a defaree réew mi, dëkkee taalaka yàq su ñii di gas, ñii di suul, pënd may bëri loolu, waaye payor du musa am. Nañ delloo ci xel yi, su baaxee ñun la baaxal.
Man de li ma ñaan mooy li jaara ñaan, bu nu ko defee jàmm am ci sunum réew. Loolo moo gën, sunu Sénégal réewu jàmm la. Ñu fi gis amu fi woon, ku ne yaa ngi jéem a jël sa yoon. Jàmm salaam mooy lañu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Réew mu nekk ak say aada yi, mag ñu baax yi fi nekkoon. Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam ni ñuy woote wi salaam, salaam, salaam.
Léegi ñu fi gis amu fi woon, ku ne yaa ngi jéem a jël sa yoon. Jàmm salaam mooy lañu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Dëkk ci réew mi, doon doomi réew mi, màgge ci réew mi, sàkku fi jàmm war na la. Sénégal réewu jàmm la.
Léegi ñu fi gis amu fi woon, ku ne yaa ngi jéem a jël sa yoon. Jàmm salaam mooy lañu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Jarul di foori xeer bay sànne, ndax su guddee ñooy bokk reer dem tëddi. Sunu yeewoo doon benn, yéen duy xewal yu nuy sagoo.
Ñoo ko gisandoo, ku ci ñàkk sa bakkan, say waajur ñooy perte. Ñi taxoon ngay xeex ñoo ngi wéyal di doxal li leen ñor. Ceci est un appel à la jeunesse. Arrêtons de sacrifier nos vies. Nous sommes le futur et l'avenir de ce beau pays.
Léegi ñu ngi nii di ñaan suñu réew mi am jàmm, ndax Yàlla mu ngi ñun. Suñu réew mi jàmm lañ fi ñaan, ndax jàmm salaam mooy.
Woy bu am solo Armand Ndiaye def ko, waaye kooku tamit di doomu tonton Lay Jaw nekk si ak rakk Ndongolo, mu nekk woy boo xam ne Mado, woy bu am solo la.
Effectivement, Bessel Bass, comme ni nga ko waxee, donc je pense que c'est des jeunes à féliciter. Moo tax tout le temps
Ma naan que la relève ci musique sénégalaise. Sorry, effectivement.
Bessel, comme ni nga ko waxee, donc je pense que xale yi dañ leen war a féliciter. Comme ni ma koy waxee tout le temps, la relève de la musique sénégalaise mi ngi feeñ, macha Allah. Tey boo demee ba gis ki nga xamante ne moom moo di Armand, ñu gën ko xam ci fecc, di jëkkëru Dabay Baar, ñu ngi koy nuyu, mu génnee way ba ànd ci en featuring ak ñi nga lim ñëpp, et ñu nekk ñoom ñëpp ay xale. Je me dis que c'est la révélation. Waaye li ci gën a am solo sax mooy temps bu mu génnee ak waxtu bu mu génnee. Sénégal dafa soxla lu ne mel.
Awa Gueye.
Man sànq maa ngi wax naa ne lii mooy benn évolution boo xamante ni soxla nañ ko, because peace and stability moom si la lépp a xëj. Nit dafay ñaan wérgu yaram, ñaan jàmm, because soo amulee jàmm, je pense pas que ne di nga wér. Man nag, apart from Arma, li mu évolution bi nga xamante ni def na ko, gis naa ne aussi taxawaay Doro Gaye xippil xool, gis naa comme ñoom ñoo offer li nga xamante ni mooy peaceful message bi nga xamante ni c'est important, parce que nga nekk di fecc wala nga nekk di woy, waaye Yàlla bu la defee nga nekk ci kanam nit ñi di la déglu, nit ñi bëgg la, I think loo war a mun a lancer comme message rek dafa war a nekk loo xamante ni is very positive. So man positivity laa gis. Mado wax na sànq tudd Dabaye. Man xawma Dabaye, si réseau yi laa koy gis and stuff, but boo xoolee par exemple parcours am, parce que man lépp lu femme di def di ci génn, surtout di jàppale yeneen femme, daf may intéressé. Boo xoolee parcours am, am fu mu jaar, leadership féminin bi nga xamante ni moom daf doon jënd di jaayantu yu sew a sew. Après mu indi yeneen femme aussi. Maa ngi dégg si benn interview am, nee na daf doon wax ne am kenn ku mën a jëndal crème glace nga di ko jaay. Ba léegi crème glace yaa ngi koy gis si réseau yi, ñun ñaa ngi koy xam nga di ko jaay, def ko kii boo xamante ne soo jëkkëram aussi bu ñëwee def lii, dafay mel ni si Dabaye moom en tant que jigéen am na benn positive impact boo xamante ne def na ko si société, waaye def na ko tamit si ki nga xamante ne mooy borom këramam. Donc lii mooy njëriñu jigéen.
Dëgg la, yaa salaam, bañ nañ ko saa su ne rek dañ koy conseillé sax nit ñi di ko wird, ndaxte turu Yàlla boo xam ne la tamit jàmm la, dafay indi jàmm. Jàmm Yàlla na sax dàkk ci àdduna wërngël këpp, ndax àdduna bi ni mu jaxasoo moom jaaxal na ñëpp. Kon Yàlla na jàmm di yàgg rek di sax. Kon rek Awa Gueye, suñu paree rek Mao, ñu daal di dem si élément wu Awa Gueye li nga xamante ne tey moom nga ñu indil.
Right, Bessel, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, tout ce qui est femme daf ma intéressé man, surtout santé femme, ndaxte tey jigéen bi mënul gérer këram, mënul gérer njaboot bi fekk amul li nga xamante ne mooy wérgu yaram. Te soo nee wérgu yarami femme, da nga koy njëkkee ci li nga xamante ne mooy définir femme, mooy description of femme, mooy li nga xamante ne Yàlla daf ñu ko jagleel. Boo ñu xoolee di nga xamante ne kii femme la, commencé ko si suñu ay dënn, wàcc ba si suuf. Ba tax na ma dem seeti docteur Ibrahima Guèye bi nga xamante ne gynéco la ak obstétricien fële ne la ca santé, centre de santé bu polyclinique bu Rufisque. Li ma ko laaj nag lenn la: at ban âge la jigéen war a commencé gis gynécologue? Am ñoo xamante ni dañu naan balaa ngay gis gynécologue da nga war a commencé gis say règle. Am ñoo xamante ni dañu ne il faut que boo nekkee vierge waroo mën a gisi gynécologue. Am ñoo xamante ni ñu ne avant ngay sëy wala boo sëyee nga war a commencé gis gynécologue. Moom nag indil nañu ci ay leeral. Xam naa dañuy dem rek, bu ñu ñëwee ñu toj yi nga xamante ne moom moo fi ne.
Ay ca boobu ñu seetaan élément bi daal di dellu si waat.
Amul âge boo xamante ni war na ko gis gynéco. N'importe quel âge war na mën a gis gynéco bu fekkente ni nii am na ay jafe-jafe, maanaam am na ay signes yu muy sentir ci li nga xam ne moom la ñuy woowee appareil génital bu jigéen, appareil gynécologique d'une manière générale boo xamante ni bu jigéen la. Appareil boobu nag mu ngi commencé ci li ñuy wax ween yi, ñëw ci suufu naq bi, mooy li ñuy wax bas ventre. Suufu naq bi mooy li ko tàmbalee ci jumbax bi jëm ci suuf, lépp loolu ci la bokk, nga wàcc dem ci kanamu jigéen. Donc ñetti partie yooyu, loolu la ñuy woowee appareil gynécologique bu jigéen d'une manière générale. Léegi foofu lépp loo xam ne jaaxal na ko fa, jigéen bi dafa war a dem seeti médecin bu ñuy wax gynécologue am wala sage-femme am. Signe yi nga xamante ni moom la fa mën a yëg nag mooy ay métit. Li ci ëpp mooy métit, métit ci ween, métit ci bas ventre bi. Ginnaaw métit yi mooy ay perte, lu ñuy wax perte blanche, wala kanamam di xasan, wala buy saw muy tàng. Donc signes yooyu ñooy signes yi nga xamante ni ñoo ci gën a bëri, wala muy gis deret ci kanam. Donc signes yooyu ñooy signes yi nga xam ne ñoo ci gën a bëri. Signes yooyu nag, saa bu ko jigéen gisee rek, dafa war a dem seeti gynécologue am. Li nga xamante ne nii nag moom mooy avantage teel a seeti sa gynécologue mooy dina mën a xam ci.
Teel lan moo la dal, mën a teel a def ay analyse am, def consultation am, def ay analyse am wala échographie ko jaree. Bu ko defee mu xam lan moo la dal, bu ko defee faj bi gën a yomb ci moom, gën a yomb ci ki nga xam ne moom la dal. Léegi nag âge, am na ay âge yoo xam ne foofu la ñuy ëpp lu ñuy gis jigéen ñi, parce que en général xale yi duñ leen gis, ndax xale yi d'habitude duñ am problème gynécologique, bëriwul, mais dañ koy am, mais bëriwul. Fi nga xam ne foofu la ñuy gën a gisee jigéen ñi nag mooy âge de la puberté. Âge de la puberté mooy entre 11 ans ba 16 ans. Foofu nag buñ ko waxee mooy jigéen bi dafay am ay modification, ay mandarga yoo xamante ni yu bees la yuy feeñ ci yaram bi. Loolu mooy tax muy dem hôpital di seeti gynéco, ndax foofu en général day am ay douleur, yaram bi day, bas ventre bi day metti, wala mu teel a gis règle, wala mu yéex a gis règle, moroomam yi di gis règle te gisul règle. Donc loolu dafay tikke parents yi, ko defee ñu indi xale bi hôpital. Buñ ko teelee indi nag tamit loolu dina ci baax. Donc loolu mooy avantage yu teel a gis sa gynécologue. Mais gynécologue moo amul âge boo xamante ni nii jigéen dina ko ci gis.
Mu nekk loo xam ne lu am solo la, Awa Gueye, parce que nekk na loo xam ne yaakaar naa lii jigéen ñi ñëpp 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 la soxal. Awa.
Jigéen yëpp la soxal. Am na ñoo xamante ni comme da ngay dégg ñu naan la man sama doom di dem ci gynécologue, fekk amul jëkkër wala fekk sëyul ba pare wala mu nekk jël grossesse mu soog a commencé gis gynécologue.
Xam ne man la rek, je l'assume, man damaa fiir màgget laa, maa ko ko wax, man la.
Non, waaw, parce que gis nga
moom boo ma ko tegul loolu woon tey du ma ko gëm, mais pour man.
Mado, est-ce que xam nga ne man sama bopp damay màgg di dégg loolu, gynécologue waroo ko gis à certain age ak yooyu, mais alhamdulilah façon yaay bi ma woon bi ma am man mooy que lépp loo xamante ni daf ko gis ci doomam wala dara dina la teel a yóbbu pour que nga gis, parce que da ngay gis ne xale jigéen dañuy am benn feebar ci ñoom, ñu koy judduwaale wala màggaale ko ba ñu war a dem ba sëy, fekk xamuñu lan la, ñu bëgg am ay doom wala di am yenn ki yoo xamante ni xamuñu ko. Xam naa in the future dina am ay leeral yu ñu ciy indi, waaye tey pour taxaw ci li nga xamante ni mooy ban âge la jigéen war a gis gynécologue. In the US, mooy États-Unis, dañ la naan entre 13 ans ba 16 ans, parce que ñoom xam nga rek seen réalité. Mais gynécologically ñu ngi lay wax naan à partir de 11 ans, maanaam bu jigéen commencé gis ay changement ci yaramam, si nga war a dem. Waaw, à partir de 11 ans de puberté. Am na ñoo xamante dañuy teel a gën a gis. Nee na nag am na sax ay xale, ay bébé yi nga xamante ni dinañ leen faral di leen gis aussi, mais nekkut lu Lu fréquent.
fréquent.
Ça dépend ci métabolisme nit ki au fait.
Yeah, loolu day faral di am. Beneen affaire bi aussi, da ngay gis ñi nga xamante ne dañ naan man gynécologue bu jigéen du ma, bu góor du ma xool, du ma laal, parce que dañuy foog ne daf lay toucher and stuff like that. No, mun nga dem ci gynécologue pendant des années te du la toucher. Bu la waree toucher, day fekk ne vraiment toucher mooy laal sa yenn partie quoi, surtout suñu si suuf si kanamu jigéen quoi. Da ngay gis ne sa sein yi et tout, c'est important ñu di ko xool and stuff like that. But the most important thing is gynécologue bu jigéen ak bu góor amul benn différence. Liggéey bi nga xamante ne moom la choose pour def ko mooy pour jàppale la. So su la waree xool ci suuf dina ko xool.
Et puis je me dis que ce sont des personnes yoo xamante ne qui sont qualifiées, qui ont fait des études yoo xamante ne exceptionnelles. Loolu moom moo leen tax a jóg et c'est des professionnels. Donc je pense que loolu moom du sax débat. Ay kii moom kii moomee kii mun na dal nag ci couple.
Mais xam nga tamit
Comme par exemple kenn koo xamante ne
Wala diine. Diine aussi, parce que diine dafa am tamit côté bu am na ñoo xam ne tey ñoom dañuy respecter seen diine.
côté
L'islam am lu mu wax, donc nga dem ci jigéen moom moo nekk li nga xamante ne xëy na moom moo tane ku jigéen di dem ci góor. Xëy na tamit est-ce que du ci côté boobu ñenn ñi moo tax ñuy bañ gynéco bu góor? Voilà.
Mais en tout cas lu ci mënti doon rek
ñoom ñëpp, parce que dañ ko jàng seen métier ba ñu mokkal, voilà.
Que ce soit un gynécologue man bu góor, que ce soit un gynécologue bu jigéen, ñoom ñëpp ils ont fait la même formation, mooy li ñuy jàng seen xam-xam rek nañuy
Góor ak bu jigéen. Peut-être aussi ñenn ñi pudeur bi ñuy am wala kersa bi ak am na, parce que am na ñoo xam ne dañu am benn pudeur bi nga xamante ne duñu bëgg, voilà, donc duñu bëgg góor tiim leen, dañuy préférer aussi jigéen tiim leen. Mais Awa Gueye, li nga wax dafa am solo et yaakaar naa ne adduna bi ñu nekk tey et yaay yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax Ci seen doom yi, parce que déjà lekk yi ñuy lekk baaxul, nit ñi ni ñuy màggee, xale yi précoce nañu, benn peeru précoce boo xam ne dafa doy waar trop. Parce que man tey gis naa ay xale yoo xam ne à l'âge de 10 ans la ñu commencé gis seeni règles. Donc aussi di nga gis des fois ay xale yoo am ne dañuy am 8 ans, 9 ans, dafay am benn malformation boo xam ne tey dafay nekk seeni kanam. Loolu bu ñu demee tey ba màggaale ko seen yaay, moo tax yaay daal tout le temps foo nekk del set sa doom, del xool sa doom, del waxtaan ak sa doom. Bul xool âge bi mu toll, déedéet, parce que des fois xale bi du xam. Mën naa am benn affaire bu nekk ci kanamam wala benn malformation bu ndaw boo xam ne tey boo ko yóbbee ci médecin mun na ko faj ba nga xamante ne tey su màggee du am yenn problème yi. Donc dañuy ñaax waajur yi ñuy teel a yóbbu seen doom yi ci gynéco yi, ñu leen di seetlu, ñu xool leen, parce que tamit jigéen doo xaar ba nekk mag nekk.
Comme ni ma xalaatee.
Voilà.
Waaw, te li nga xalaatee it's normal, parce que ñu bëri, Mado, pour fekk si la ci li nga xalaatee ak li Bessel wax, mooy est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ni dañu foog ne dem seeti gynéco luxury la, maanaam it's luxe, wala dañu naan ñii dañu tubaabe, ñii ay affaire tubaab la ñuy def. Ok, suñu ay aada ak cosaan mi ngi fii aussi, mais li nga xamante ni mooy côté santé, côté wér-gu-yaram, man personally, man pour man, waroo toog sa xaar ba dara jot la wala nga sentir yenn pour dem. Temps en temps it's important nga dem seeti gynéco. Maintenant gynéco bi soxlawul xaalis bu cher, soxlawuloo xaalis bu cher pour mun a gis gynéco. Comme ni ñu koy waxee nag, vie choix la. Bu la su la neexee dem sa clinique, loolu sa choix la. Mais hospital yi, hôpital yi ñu ngi fi yoo xamante ni da ngay jënd sa ticket nga dem gisi sa gynéco, li war nga def ko. Am nga benn point boo laa léegi ma daaneel ci loolu.
Wala sage-femme aussi, mun nga dem seeti ji benn sage-femme.
Waaw, gynéco ak sage-femme presque
parce que ñoom jàng nañu xam jigéen.
Et puis ñoom loolu mooy seen professionnel, parce que ñooy accoucher jigéen ñi, ñoo lay jàppale, ñoo lay aider and stuff like that. Man tout le temps damay wax naan sage-femme yi ay jigéen lañu, mais dañuy lu ci ëpp si ñoom, pas ñëpp of course, because am na ñoo xamante ne vraiment respecté nañ norms ak rules and regulations of li nga xamante ne mooy wérgu yaram. Mais am na ñoo xamante ne tamit safaan bi la, parce que patience bi gynécologue war a am, bi sage-femme war a am, am na ñoo xamante ne malheureusement amuñu ko. Te I think ne feebar yu mel ni nit ki bu ñëwee ba ubbil la li nga xamante ne mooy Mooy biiram, kooku amuloo lu dul jàppale ko, amuloo lu dul
biiram.
tette ko,
tette ko, parce que frustration la. Xam nga nga dem si nit wax ko man lii mooy sama problème, lii mooy sama jàngoro, après nga ko si juger and stuff like pas everybody, mais ñàkkul am na. Parce que par exemple, entre parenthèses, sama benn sœur nee na da doon accoucher, am sage-femme bi am lu mu ko wax, dafa gën a metti li nga xamante ne mooy matam. Dafa accoucher wàcc rek, après da doon jéem a xeex ak sage-femme.
Mais xam nga nit ku ànd ak feebaram moom tout le temps dafay soxla assurance, dafay soxla ku ko dalal. Et donc loolu tamit dëgg la, dafa metti, mais nag du ñëpp a koy def, parce que am na ñoo xam ne tey soo demee, waaw, c'est des professionnels, dañ lay daal di dalal, xam nga, naxtaanan la, waxtaanan la, di la reetaan ba nga, voilà, ba nga xaw a fàtte, voilà, métit bi.
wax ak yow,
Mais li si am solo, ñu ñëwaat ci sujet bi rek, mooy que ne yaay yi, waajur yi, nañuy seet seen doomu jigéen ñi. Bu ñu ne déedéet, non, dama koy bàyyi xale, non, à partir de 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, commencé di waxtaan ak sa doom.
Même bébé.
Si, même bébé yi sax, parce que des fois aussi, voilà.
Tijji di xool. Arrêté leen.
Non, waaw, it's important, yeah. I mean, dañuy jàngale parce que it's important.
Pourtant xam nga ñun dañuy foog ne rek lépp tey la rek tey. Non, démb démb, magu démb yi, lu tax ñu la doon jox sa maam di la yar?
Xam nga ne Bessel foog mu dugg ci magi démb yi.
Non, si, non, parce que Voilà, il ne faut pas que waa
Non, dama koy tooñ.
Bës.
Di xool.
Bës ci wet gi, bës ci
moo ngi noonu nag, xool, parce que looloo taxoon bu njëkk mag bu nekkoon si kër moo doon seetlu. Mag moo doon njëkk a xam sax xale bi lan moo ko dal.
Bi dama koy arrêté nii. Non, tey da ngeen may yéene, non Awa, damay wàcc teral leen parce que ni ma mel, je sais qu'il y a beaucoup de femmes, parce que ñun yaru démb la, ay màgget nañu. Mais li ngeen wax ni tey ma déglu seen médecin bi wax, yéen ngeen wax ci booku moom dama koy lancer à toutes les femmes, parce que man je me dis jigéen yu bare dañu xool seen bopp ci man, parce que dañ daan Madeleine mère la. Waaye yaay yi, yéen di ma déglu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bàjjenu gox yi tamit, bokk nañ ci di dem di waxtaan ak yaay yi ci biir kër yi.
Kër yi.
Liir ba bu juddoo ba commencé dëgër ca dàmp ba, dee leen di tàpp tàppal, di tijji, di yër, di bës ci suufu Nëq yi bu xale bi tëbee fii ba muy gën a màgg sax ngay def yooyu. Baax na, parce que ça va te permettre, comme ni nga wax, nga ne peut-être ma dem seeti sage-femme wala peut-être léegi nag, comme on dit, le côté social, ndax fii dañu bare kerse, mun a ëmb li nga xamante ne moom moo di ay jàngoro, di ko nëbb, te yëpp du pour nëbb rek, mais kerse gi ak yarin gi ak démb bi ma doon wax. Moo tax foofu ma naan ñuy woowaale yaay bàjjanu gox yi, ñuy dem di taataan, donte ñu ngi wax ci ñàkku yeeg ak yeneen ak yeneen, mais li nga wax ni un thème qui est très important, nañu dem di seeti yaay yi ci biir kër yi, di waxtaan ak ñoom.
Moo tax ñu ne mag jar naa bàyyi ci réew, waaye mag baax na ci biir kër. Lu tax bu njëkk ba ne ñu doon jël nga am maam, ñu jox sa maam mu yar la, ñu naan sëtam, parce que mag loolu la amoon, moo taxoon ñu am njëriñ. Dañ doon am seetlu, dañuy xool xale bi nu muy doxee, xale bi dañuy xool sa lépp, sa lépp la ñuy xool, ci la ñuy woo. Da ngay gis sax tey bu fekkee xëy te peut-être que bàyyi nañ ko, am na peut-être ñoo xam ne bàyyi wuñ ko, parce que am na ñoo xam ne ba tey dañuy respecté seen aada. Da ngay gis tey sa première règle boo ko gisee, sa maam da doon jël inde bi ñu dëppal la ko, ñu naan la jëlal bant bale nga loqati ñetti trou yi, boo ko loqati, donc sa règle dañuy naan 3 jours la mën a yem, parce que loolu yëpp, yooyu yëpp dañ la koy jàngal. Mais tey aujourd'hui doo gis loolu noonu, wala ñu naan la ah tey say ween, da ngay gis ñenn ñi xale bu teeloon sax ween dañ doon jël, xaw ma wolof nan la ko.
Bu ñu doon fowee xale.
Ñu jël nag Tappaat ko pour ween yi dellu.
la xaw ma.
Man kii bi laa xam, mooy bi ngay gas noonu.
Si suuf nga koy kii ba mu génn.
Man moom xam nga man dama yàggoon a bëgg def
moom ngay jël mu kii mu ñu ne la moom nga ko def mu matt la après comme ça.
Waaw, man dama teeloon a bëgg lii affaire yi quoi. Mu xaw a jóg ni voilà, poitrine et tout. Léegi dama naan jël loolu teg ko ci, mën na ko, waaye moom mattu ma. Man nag musuma matt, xam naa moo tax aw ma noonu.
Ndeysaan, qu'elle repose en paix. Mu ne ma da ngay jël kuddu luus. Man daal 1 2 3 damay bàyyi bu ñu nekkee ca waañ ba ca kaw, man ma wàcc dem ci waañ yi nga xamante ne ci suuf, bu ma jëlee kuddu luus bi rek teg ko ci bës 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 bi nga dee pour rek mën a am li nga xamante ne moom moo di peut-être une belle forme. Mais je pense que c'est très important. Mais comme elle a dit, comme damay naan tout le temps que c'est une émission aussi qui est suivie de partout, il y en a qui nous félicitent, on les remercie. Mais ci biir internet bi aussi maa ngi gis am na ñenn ñoo xamante ne Awa, comme yaa ngi ci, boo ci mënee bàyyi xel, parce que am na ñenn ñoo xamante ne ñi ngi bëgg ñu waxtaane lu jëm ci problème mu règle douloureuse. Donc loolu tamit je pense que parce que comme ñoom gars yi ñoom ils sont tellement connectés waa internet bi.
Boobu moom yaakaar naa ne man kese mën naa ci, j'en sais quelque chose.
Il faut en parler.
Ah oui, il faut en parler.
Ñun jigéen ñi aussi bu ñu demee ba màgg, am na ñu bare yoo xamante ne comme ni ñu waxee pour avant màgg ménopause bi sax, pour neexal biir seen biir néegu sëy, dañu jël li ñuy naan léeg-léeg dañu jël ñoom jigéen ñi seen boppam def seen biir waañ. Maanaam xam nga yëfi da ko waaw, donc lu nekk rek ñu jël ko def ko ci seen bopp.
Utiliser ko.
Loolu aussi je pense que ñu ngi koy demander.
Loolu yëpp
boo amee jot nga def ci thème.
Waaw, incha allah dinañ si def amin ñu partager ko yëpp rek bokk ko, parce que vraiment Bessel, émission bii nii, je pense que li gën a am solo li nga xamante ne nit ñi duñ koy dañ koy ngunu ngunu, duñ ko wax ci kaw. Man de fas naa yéene indil leen ko ñu waxtaan si, ngeen wax ñu seen xalaat, waaye tamit dinaa seet ay spécialistes yoo xamante ne dinañ ñu ci mën a indil ay leeral ak tamit ay solution, parce que tey affaire de gynéco bi ni pour dellu si waat baak si nga xamante ne mooy ban âge la jigéen war a gis gynéco, amul benn disadvantage. Xam nga dañ naan àdduna am na avantage ak disadvantage. Amul benn disadvantage boo xamante ni da nga koy am si dem gisi li nga xamante ni mooy sa gynéco. Damay encore une fois ñaan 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 ñaanaat waajur yi, te soo nee waajur du yaay kese. Papa, am na yenn papa yoo xamante ni ay yaay lañu, ñoo yore seeni ay doom di toppatoo li nga xamante ni mooy seen ay doom. The most important thing is da ngay indi sa doom, ngay partager, di waxtaan ak moom. Des fois xale dañuy nekk ci YouTube bi di seetaan, des fois xale yi dañuy nekk ci TikTok bi di xool. Ngir Yàlla, comme jamonoy technologie la ñu nekk, Google sa doom something wala nga tegal ko YouTube li nga xamante ne mooy the adolescent stage of growth. Xaw ma nu ñu koy waxee ci français, mooy âge ci olof, mooy âge bi nga xam, I don't know, comme exemple xale bi am 9 ans wala 8 ans et quelques, nga commencé di ko jàngal ndànk-ndànk par YouTube, xoolal lii, wala nga toog seetaan ko ak moom, di ko préparer, xam ne dina ko intéressé. Je pense que loolu yëpp ci yar bi la bokk. Nga gis ko mu def yenn comportement yi, am yenn affaire yu mu def, nga ne ko non, you have to do this, waa dóor ko and stuff like loolu yëpp.
Il faut awa am na aussi fi may ñëw fu am importance. Bu ñu nee dem seeti gynéco, du Du xale yi jigéen kese la ñuy yóbbu. Parce que des fois aussi da ngay gis xale yu góor yi nekk bébé, ñoom tamit dañuy am benn problème boo xam ne des fois dañ koy am. Moo tax ñooñu tamit dañ leen war a teel a yóbbu pour ñoom tamit ñu seeti ji gynéco. Loolu aussi c'est très important, parce que tout le temps quand on parle de gynéco, jigéen jigéen, non, xale yu góor yi aussi nañ leen di teel a yóbbu, ñu teel leen a saytu. Voilà, urologue, autant pour moi. Voilà, ñu dem seeti tamit ñoom tamit ñu saytu leen, parce que loolu tamit doon
Boo waxee urologue moom, da ngeen di laal ci infection urinaire bi tamit, bare na fi bindaan.
Waaw, yow.
Ay cas yu grave laa lay wax.
Voilà, loolu aussi c'est
Mooy the urinary tract infection.
Bu mu ci munti doon, awa, arrêté urinary infection, urinaire infection.
Voilà, des fois sax da ngay gis ñoo xam ne tey seen bu ñu amee doom liir bu góor sax, ñoom dañ koy teel a yóbbu ci urologue bi, kooku seet ko, saytu ko, xool ko. Loolu aussi lu am solo la, parce que doomu aadama lépp loo am rek, wér gu yaram moom moo gën lépp lépp.
Te du xaalis moo lay may wér gu yaram. Encore une fois, you don't need the money pour ne xaalis mooy tax pour ma dem am wér gu yaram. Kii ticket yi ñaata lay jar? Ay 500, 1000 francs, 250, poste de santé yi nga dem. Des fois sax boo amulee ticket, demal nga saraxu, wax leen dama ñëw fii pour faju, parce que état bi ñoo fi nekk pour the public, so da ngeen di dem ngeen faju, it's important.
Côté xale yi tamit parfois sax defe naa ba ay 6 ans, 7 ans, defe naa sax doo fay, bu ma juumulee. Mais comme li nga wax, c'est très important.
Effectivement.
Non, Bessel, bëgg naa foofu nga insister si, parce que du côté Dakar kese, bëgg naa aussi ñi nga xamante ni sama mbokk yi nekk si village yi et tout, ñi nga xamante ni dañu jàpp ne lii is actually luxury, du luxury.
Waaw, effectivement, Awa Gueye, li nga wax lu am solo la, parce que des fois da ngay dem ci benn gox, doo fa fekk benn poste de santé, wala poste de santé bi il faut que nga def ay Ay voie, waaw, wala nga dem da ngay dox sa 10 kilomètres wala ay 20 kilomètres, wala da ngay takk saret pour mun a dem ci dispensaire bi ñu mun laa seet.
important, yeah.
Et loolu tamit des fois, mais lu mu ci mënta doon rek, lu mu ci mënta doon, bu fekkee xale bi daal mu ngi ci biir kër gi, mu nekk ak ay mag, mag yi nañ koy teel a xool. Ñoom moom amuñu problème, parce que ñoom, xam nga tey boo demee ci gox yi, nga dem si dëkku àll yi tey, ñoom bu ñu nekkee ak ay xale dañ koy surveiller, di ko saytu, di ko xool, maamam dina ko xool, yumpaañam dina ko xool, bàjjenam dina ko seetlu. Bu ñu ci amee dara lu leen jaaxal rek, ñoom dinañu sàkk pexe. Waaye li ci gën a am solo daal mooy nañ koy yóbbu ñu dem seeti sage-femme wala ñu seeti benn gynéco. Bu gynéco amul foofu, sage-femme dina fa am, ñu dem seeti sage-femme bi ko pour nga xamante ne xale bi tey yenn complications yi amaana du ko am, xëy na tamit yenn feebar yi du ko dal. Loolu lu am solo la, ñoom tamit ñu ngi ko ciy ñaax. Mais Awa Gueye, boo ñëwee ci règle douloureuse aussi, il faut ñu ñëwaat ci serviette hygiénique. Loolu tamit
Waaw, loolu yëpp dinañ ci wax. Bu leen ma waaxu, bàyyi leen noonu rek. I'm just kidding. Damay kii
Voilà, surtout et puis li ci gën a neex moom laa leen di wax, je pense que il faut même en profiter pour leur faire un coucou, parce que ñi nekk ci internet bi, c'est eux qui donnent ces idées là. Donc quand je vois quelqu'un qui s'appelle Aïda Diouf qui nous dit les infections urinaires aussi, il faut en parler. Et je pense que ñun bu ñu toggee ci télé bi, on est la voix de la population. Donc ku ci nekk bu ci bindee lii, c'est très important. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom Aïda Diouf, ñoom Alimatou Diallo, am na kenn koo xamante ne daf la bind ne la: "Ouh Awa Gaye, le volume est bon." Defal la ci ay tàccu. Mooy tempo bi nga nekk baax na. Moo tax yow fi mu ne nii del bind rek. Waañ yeeg ci biir foofu ñu foog waañ du waañ. Bindal.
Et aussi dinaa indi benn aussi beneen aspect ci côté femme, woman and health, mooy femme et santé. Dinaa wax of course ci côté santé bi, mais c'est ouvert. Dinaa wax ci lépp loo xamante ni dafa soxal jigéen ci sa wàllu am-am, entrepreneuriat, li nga xamante ne jigéen yaa ngi koy dund ci société bi, ci suñuy droit, lépp loo xamante ni vraiment ñun war nañ koo am ci société bi, amuñu ko.
Congé de maternité bi tamit nee na ñu yokk ko.
Exactly, loolu yëpp dinañ ci, waaye loolu nag je pense que Sénégal, loolu nag je pense que Sénégal, I'm sorry, loolu dama ciy taxaw, bokkul ci kii bi, mais comme exemple Gambie 6 mois la, fii nii 2 mois et demi.
Ba pare nañuy may ko góor ki, may ko jigéen ki comme Europe, parce que Sénégal moom.
Non, ku góor ki moom 3 semaines rek c'est bon.
Ah non, déedéet.
Mais non, mais Bessel,
déedéet, déedéet.
Laajal tonton Mao lan la ci xalaat.
Yow loo ci xalaat?
Da ngay gis yenn góor yi nga xamante ne vraiment jàppale wuñu seeni ay jabar.
Waaye yow yaay bi boo naxee guddi gi, Bëccëg bi papa ji mu toppatoo, yow nga tëdd nelaw.
daf la naan Jëlal sa doom nga dem si salle bi, man damay nelaw, damay xëy liggéey.
Day xëy liggéey, wuti dépense.
Oh, dama sonn.
Moo tax na léegi ñoom it ñu war leen a may congé bu boobaa.
Man daal li may ñaax, li may wax ji nga xamante ne ñu ngi si internet bi di ñu seetaan wala partout suñu ay réseaux sociaux, loo leen xalaat ne war nañ koo mun a waxtaan, mu nekk cri ni ko cri
de cœur.
Cri de
Waa cri de cœur pour tout le monde.
Jërëjëf Awa Gueye.
Ñu waxtaan si, mais attention mes gars, je dis loo xamante ne c'est du cri de cœur pour tout le monde.
Léegi nag Maaw, dama bëgg rek nga may ñu benn clip balaa muy ñëw rek si yëfam yooyu, ñu dem seetaan benn clip daal di dellusiwaat léegi.
Waa, lu tax kii di ma dagg?
Baat bee tax ñuy wax gawlo, macha Allah, li mu wax lu am solo, sant rek a ko war, parce que nit am na jaar-jaar yoo xam ne boo fa jaaree nga am lu dul sa baat, sa baat am nu mu demee, tey nga ñëw ba taxawaat di woyaat même kumba bi ñu retrouvé ko, macha Allah, yàlla na sant yàgg te wér yàgg ci yow gawlo. Ku bëgg yaayam Mado.
Ndeysaan, dëgg la, ku bëgg yaayam. Et li ma ci jàngat rek ma li ñuy naan diva bu xasee ba judd rek da nga koy nekk ba illaa yow mi diini. Donc tey moom, quand tu regardes cette vidéo, quand tu entends sa voix, quand tu revois son retour, tu sens que Coumba Gawlo Seck, c'est vraiment une diva, qu'elle est née pour briller. Et je pense que jusqu'à la fin, yàlla na yéex, elle va briller. Sa yaram day daw.
Et je pense que clip bi wane na ko boo xoolee ni mu solo, parce que solo bi voilà, loolu lay wone Ne voilà, elle brille tout le temps.
Et li ci gën a am sens les pas de danse, solo yi. Et puis La voix, et puis li ci gën a neex aussi mooy ginnaaw cette belle musique là animée d'une très belle chorégraphie, les paroles remplies de sens boo xamante ne yow mi nga xamante ne tey boo nekkee ci xat-xat wala nga nekk ci lëndëm lëndëm, boo ko dégloo moom, je pense que dina la jox espoir, jox la li nga xamante ne moom moo di bañ a xàddi, ndax li ñuy naan rek sunu borom moom moo yor di def lu mu def rek, am na lan moo tax mu war ko gën mu def ko. Kon lu mu ci munti doon, ni ñu koy waxee rek, ñu jàngal ñu ko, lu dal doomu aadama tout le temps na nga wax alhamdulillah ala kulli al, c'est important.
Ma Awa Gueye, xam nga doomu aadama moom, yàlla chaque jour muy neex muy neex. Nee nañu kilifa yi sax, wàlliw yi, bu ñu toogoon benn 2 jours, 3 jours, amul lu leen dal sax, dañuy tiit bay ñaan yàlla pour am, dañ naan yàlla fàtte na leen. Kon des fois yaakaar naa ne nit bu amee lu la dal sax da nga war a sant yàlla, parce que chaque jour mënul nekk lem muy neex.
Fekk faatuwoo, I think the most important thing is nga jógaat taxaw, te Kumba loolu la wane. Man nag it's very short, dafa gàtt li may wax. Artiste la, diva la, jigéen la, a voice of the voiceless, wane na ko ci everything. Music bi nga xamante ni moom lay communiquer, def na ci li nga xamante ni lii mooy Kumba. Kumba is back.
Alhamdulilah, comme ni ñu ko waxee rek, sant rek a war jaam bu nekk. Donc ñun ñëpp nañu dollu ku am rek foo xam ne tey yaa ngi ci ndogal boobu, parce que yàlla moom du teg jaamam bi loo xam ne attanu ko. Lu mu teg jaamam bi rek dafa fekk jaamam bi attan ko, waaye dafay xool jaamam tolluwaayam, ngëm-ngëmam ci moom fan la toll. Donc moo tax sant rek moo ñu war. Lu la mënta dal ci àdduna sax, wax alhamdulilah, parce que am na loo xam ne ni yàlla mu ngi la ko dencal, loolu mu ngi ñëw ci kanam. Su ko defee rek, maawoon nañu dem nga mayaat ñu beneen clip rek.
Man samay dédicace kañ lay ñëw?
Sa dédicace yi maa ngi ñëw ci yow, da nga bëgg a dédicace.
Xam nga Khadija daf maa dédicacé tey, nee na cool ma, mais bon, ok.
Léegi bàyyi ñu wala ma bàyyi la nga def say dédicace, après ñu dem seetaan clip.
Non, dafa Khadija moo may dédicace, man sama dédicace man na neex rek.
Khadija, léegi calm down laa lay may.
Calm down, ok, I love calm down. Jeba, oh.
Ay.
Jikkoom booba.
Ñu dem seetaan.
Li ñu naan marocain bu dégg jat la.
Waaw.
Xale boobu.
Ñu dem seetaan ko daal lañ ko dédicacé. Léegi kan ngay mayaat woy saa yi moom yaa ngi dund love.
Oh yeah. Loolu ngeen gis.
Man loolu laa gis man.
Loolu nga gis, Mado, qu'est-ce que tu vois? Dan maa ngi dund love. Man nag naturally.
Ay, soo ko waxee déet bu demee rek moom. Su waxee déet rek, sëñ bi bu waxee déet rek.
It's great, it's beautiful.
I mean, man am love. Man am love, man sama bopp amour la. Donc bu ci dara yokkoo da nga alhamdulillah.
Day gën a naka, day gën a.
Day gën a xeneex.
Day gën a neex.
Day gën a neex. Shit.
Love you.
I love you too, Mado.
Mado mbëggeel.
Mais du ñàkk nag am na koo xamante ne moom nopp na ma lool.
Man daal waxuma lool de, dama ne yow Awa Gaye, yow Awa Gaye, yaa ngi dund mbëggeel temps yi.
Mais ku ñu nopp, ku ñu bëgg la, sa xol dafay.
Waaw, mais yow tamit bëgg nga.
Day tax ngay
Yow tamit waa bul rëy rëylu nag, xam nga ñun jigéen rëyee ñu dàq. Ma de ma do mbëggeel.
Day tax Mbëggeel en tout cas moom, je pense que moom moo lalu ci àdduna ginnaawu leneen yëpp. Mbëggeel c'est tout, parce que li ñuy naan rek, boo bëggee day tax li ñuy naan, je dis tout le temps, aimez-vous et votre beauté apparaîtra. Donc bu ñu nee aimer rek mooy mbëggeel, mooy amour. Donc amour bu nekkee ci yow day feeñ, da ngay belli, da ngay wax di bég. Là aussi c'est xoolal ne ma bëggee sunu yaay ji. Ah, j'adore l'amour.
Mbaa xam ngeen ne feebar bi fi nekk nekkal la fi yow. Moo dal Mado piqûre push.
Voilà.
The love.
Mais mbëggeel mooy lépp. Ah, Bessel, léegi yow nag mbëggeel.
Waaw Bessel, waaw, thank you Mado. Oh, I love you. Shit, mbëggeel.
Waaw, mbëggeel moom mooy àdduna. Parce que May ma, maa ngi ñëw.
Ah Bessel, ah.
Non, mbëggeel moom mooy àdduna. Quand je dis mbëggeel moom mooy àdduna, parce que tey lépp looy mënta def ci àdduna, su amul mbëggeel munoo ko def. Donc il faut que nga bëgg lu ne lépp, muy diggante góor ak jigéen, muy diggante sa doom, muy diggante sa yaay, mooy liggéey bii ngay def, il faut que nga am amour, parce que quand tu bu fekkee amoo amour, moi je pense que on vit pas sans l'amour. Sans l'amour on vit pas. Man noonu laa ko jàppee.
Mais toi, tu es amoureuse oh.
Ben bien sûr, je suis amoureuse de mon mari.
Dëgg la. Yàlla baax na. Mbaa xam ngeen ne man dinaa toog fii, je parle même chose, inchallah. Je disais que mais bah oui, je suis amoureuse de mon mari.
Mais man
Te xam nga ni ma leen koy wax day dagg seen xol yi.
Maawo na dugal son.
Lu tax muy dagg suñu xol?
Dañu war a am ay waxtaan. Maawo, dugalal benn son bu la neex.
Yaa ngi jàkkaarloog, maa ngi jàkkaarloo, maa ngi lay xool, nangul ma ko, force la, Yàlla ma ko may. Moom xam na boppam.
Waaye yéen li neex na.
Donc nangul ma ko daal, Yàlla moo ma ko jox. Ah, xam naa ne heure bi reer na ba tëdd si suuf.
Ne mbëggeel bi nga ko bëgg Yàlla la.
Non, waxuma mbëggeel bi de, déedéet, waxuma loolu. Li ma Yàlla may, na ma ko nangul, force force la.
Dëgg la.
Waaw, par force la, Yàlla moo ma ko may.
Man est-ce que am naa lu may teralaatee tey?
Gaawal tey, ay waay aw de ah.
Waa.
Waa, na ñëw. 100 000 moom ba ma ko joxee tey.
Ah déedéet, man lii laa am tey.
Ah, indi li may nga benn.
Dangay wax ay ca.
Ma ne maa ngi jàkkaarloo yow, tu me regardes, je te regarde, nangul ma ko par force la.
Eh am day ñëw deux. Encore. Ah waa, xoolal. May naa la 6000 francs.
Macha Allah. Te Awa Gueye, te Awa Gueye, naa leen wax tey benn affaire bo Awa Gueye, sa micro defar ko ba mu baax.
Ah, dafa génn.
Mado, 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 voilà, Mado, jël sa micro. Mado ko fa. Awa Gueye.
Awa Gaye Gaye.
Awa Gaye, voilà.
Balaa dara di tegu ci kaw sant bi.
Mu ngi noonu, en attendant waaw. Danga maa may loo xam ne, est-ce que tu sais que man su ma amee billet yu bees, ñi ma xam ñëpp am, du ma ko jaay. Dama bëgg xaalis bu bees. Ndeysaan, je me rappelle, mus naa feebar, ñu yóbbu ma hôpital Mado. Léegi sama pochette tout le temps ay billets yu bees la ciy am. Ma denc ay billets yu bees yu bëree bëree bëri. Léegi ma feebar ba sonn, li may dal rek chaque fin du mois. Léegi sama sœur bi yóbbu ma, ñu bindal ko ordonnance, ñu dem loqati sama billet yu bees yi Mado, ñu dem jëndee ko ga ay Mado. Xuloo boobu boo ko fekkee woon, ñu ne ma ne leen mënoon ngeen ma bàyyi, lu tax ngeen jël sama xaalis bu bees bi ngeen koy jëndee? Donc merci beaucoup.
Oui.
Yal na nga amee lu bees nii.
Amiin. Li ma yor yëpp sama àddina nii laa la jox nag.
Ah, duma la ko delloo de.
Wuyu ma, des na ay kii bi paquet la, kii sama rakk ji tubaab fakal la gën.
Yaa Bu leen leeree ne
Bakk nga laal. Paquet la.
خليني نقول لك شوي، ما عندي شيء.
حات ما تعرفش.
ما عندي شيء والله.
كان الحلمش.
Ñi ngay làkk.
ما عندي شيء.
Mado, tàggatool, waxtu bi ñu amoon jeex na.
Alors vraiment, c'était un plaisir de partager ce plateau ak yéen, mais j'en profite aussi pour faire un gros coucou à Dolce, Dolce Strasbury, Madame Diagne, sama rakku xol. Kooku moom, sa gentillesse mais pas tout le temps, parce que da ngeen di gëj a déggante, waaye day jékki saay yónnee le message ba nga foog ne soxla la, mu ne la non non, bëggoon xool rek ci loo nekk, te loolu moom kóllëre la. Donc elle aussi, on lui fait un gros coucou, di ko encourager. Peut-être que je vais terminer avec une autre triste, parce que Mimi de Elancourt, que la Télévision Futurs Médias connaît, sama ànd ak moom, elle a toujours supporté la télé. Saa yu TFM demee France da ciy nekk. Tey mi ngi fii Dakar ex fi parce qu'elle a perdu sa sœur, seen taaw, donc Awa Goundiam. Donc ñu ngi leen di massawu et puis di leen di joxaat rendez-vous inchallah ci beneen seetu matinal. Alors quant à toi, I love you so much, you say kenn bëggul, maa ngi lay bisou bu baax a baax et bon courage, jàppal ne ñëpp la bëgg.
Awa Gaye.
Thank you so much, Bessel.
Jërëjëf ci xaalis bu bëri bi.
Merci, yaa ko moom.
Ak feeling beeg yooyu sa man daal tout le temps xam naa damay ñëw sa di bokk ak yow plateau quoi.
Pourquoi?
Macha Allah, non, feeling bi man j'aime bien nit ko xam nga man aw ma caaj. Léegi su ma gisee nit ku am
Positivity. Non, non, c'est juste positivity.
Plateau tamit dafa neex parce que daf lay jox positive Am na lu waaw positive vibes Daf la koy transféré.
vibe. Vibe.
Man moo tax damay bëgg di toog ak moom.
Macha Allah.
C'est à tout moment dama koy bëgg xaañ moom xam nga.
Ok, tàggatoo.
Oh, Yaas my dubs queen. Bul ma boole sa anytime bi bés bu ñu lay takk bu ma booleek Yaasin parce que fa lay nekk di ma waar di ma indil ay problème.
Yooyu ngay bañ.
Yooyu Naan ma non, tu sais.
la environnement bi lay.
Awa Gueye, tàggool wala ma dagg la gaawa.
Non, Mado mi ngi dugg si gaam boo xam ne te Yacine daf may dóor. May remercier bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon seetaan, waaye may remercier bu baax a baax gynécologue bi nga xamante ne mooy docteur El Hadj Ibrahima Gueye, sama gars yi mi ngi fele ne fi nga xamante ni mooy centre de santé.
Santé.
Centre de Voilà, centre de santé bu polyclinique fële na la sa Rufisque.
Centre de santé.
Moom macha Allah dafa xarañ ci li nga xamante ni moom lay def. May remercier bu baax a baax Ibrahima Faye Ibou mi nga xamante ni xaaju guddi la tooka di ma defal li nga xamante ni mooy élément bi. May remercier képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon seetaan, waaye di leen wax ne AG Luxe mi ngi fii, am nañ ay sac yu rafet macha Allah, comme genre bi ma teg nii, comme yéen a ngi gis ci télévente bi am na ay sac foofu noonu, soo ma tegaale fi sama sac, am na ay sac yu rafet, waaye am na ay perruques yoo xamante ni aussi dafa neex ci tàngaay bi. Woo leen ci 78 455 91 91. Ah, mi ngi noonu ak ay parfum, huile de corps parfumé yu safa saf yu neex.
Ak cuuraay yi.
Cuuraay yeeg affaire yi, cuuraay instant bi dafa nekk out of stock, dafa jeex, macha Allah, jeex na tàkk. Donc yi ma listé fii nii moo fi des. Besel jël na lépp, ah, mayul kenn dara. Kon boog di leen jox dig daje rek incha Allahu ba mardi, ànd ak Mado Diaw indi leen ay affaires yu neex yu kéemaande yu doy waar.
Merci beaucoup. Mbégteeg bànneex laay am saa su ne rek bokk ak ñoom plateau bi, ñoom Mado, Awa Gueye, ah, daa jëfal tamit technicien yi nekk ci ginnaaw, sama chéri Makka jiite ko, kooku di Mao ak Khadija Dafé, kontaan ci moom. Kon nag mbokkee xarit yi, lii ne perruque bi Mado, perruque bi kañ nga ma ci waa balaa ma ko fa Mado, sa perruque bi bëgg naa ci de.
Ah waaw, c'est vrai, perruque la. Moom laa teg, dinaa la ci indil Glam by Mado ñoo koy defar, am na style bu la neex, boo ci commandé rek ñu defar la ko. Baax na ci été bi. 7 752 39 78, mais dinañ la ci defaral nga toog ci plateau bi.
Muy noonu, xam te nii dafay baax ci ñun suñu genre yi, ñun mag yi, mère yi, daf ñuy arrangé, daf ñuy arrangé. Kon nag jaajëfal leen rek, bàyyi leen ngeen wee suñu programme, di leen jox rendez-vous incha Allahu lundi bu neexee suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Masamba Waalo.